Naa sëñ bi ak alxuraan, ni ma koy waxee ci suma waxtaan yu bari, ni sëñ bi loo laal ci moom ci diggam ak islam bi yëpp lu yomb lay doon te jafe, ndax lépp loo xam ne laal na lislaam rek sëñ mag bi jëfin na ci jëfin woo xamante si nii kenn fekk ko ci, rawatina alxuraanul karim. Alxuraan bi fi sëñ bi di ñëw, lu nit gàtt gàttu dégg xam ni yeggoon na ci ñu koy laawaane. Parce que li sëñ Alhaaji wax, Alhaaji Njaay li mu wax léegi lu am solo la. Loo wax ni sëñ bi fi la fekk lislaam, noonu la fi fekk téere bi, fekk fi ñu koy mokkal. Waaye fan la nu tegoon téere bi bi muy ñëw ak moom fan la ko yóbbu? Yittey sëriñ bi ci alxuraan taxoon na sax yeggoon na ci mu daan wax ni su ngeen di yónnee, bu leen yónni ku wattu, li fekk ku wattuwul mu ngi ci kër gi. Xeetu fonkam alxuraan, bu leen yónni ku wattu, li fekk ku wattuwul mu ngi ci kër gi. Bu masaana yónni it moom kok wattu na, bu naree ñukk danaan ko doxal li ci sa dënn bi, ku mu nekk ci dënnam dootoo gone. Muy alxuraanul karim. Fonk alxuraan yi Sëñ Tuubaa nu yeggoon na foofu. Yàlla it defaloon na ko ci mu daa wax sax ni su ma séenee ñaar ñuy dox ci kaw suuf si, dinaa xam kan moo ci gën a diis ci suufu si yàlla si, ndax ki ëpp lu mu mokkal ci alxuraan mooy gën a diis. Fonk alxuraanam it yeggoon na ci ku ko wattu mu terale la noon, képp koo xam ni wattoogul te mën a wattu dana fexe jee wattu, ndax na muy def ku wattu. Maanaam Sëñ Tuubaa dinaa koy faral di wax, am na xasida bu gaa ñiy jàng lu bari ci weeru koor, muy fasal lazina xaafazu ala siyam. Damay wax lu bari ni sëñ bi waxul gaa yi bu ngeen woorul nangam dina leen dal. Dafa wax ku woor lii moo lay lii nga ciy amee, mooy def loo nit yitte ci dem ca loola. Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee ci alxuraan, maanaam li mu daan jariñ ku wattu alxuraan mbaa ku ko bind indil ko ko, moo taxoon nit ñi def yitte ci wattu alxuraan. Di xamle it dayo bi nga xam ne ak daraja ji nga xam ne alxuraan am na ko, gën gi alxuraan gën lu dul alxuraan, mu koy wax nit ñi di leen ko bindal ba noppi di ko jëfandikoo moom sëriñ bi, ba ñépp xam ne lu dul alxuraan alxuraan a ko gën, waaye mu teg ci, mu gàll ci li nit ñi soxla woo muy poñet mi. Sëñ Tuubaa gàll ko ci ba képp ku ko wattu mbaa nga mën koo bind indil ko, sab liggéey dootu doon lu dul loola. Maanaam alxuraan a gën, alxuraan a gën, alxuraan a gëni kese Sëñ Tuubaa indiwu ko woon. Wax nañu alxuraan a gën ci barab yu bari nag. Wax nañu innahu al-urwatul wusqa fa mumsikuhu gadan yafuuzu ladal mawla bi jannaati. Dégg nga, ku ko ngëb da nga dem àjjana, boo liggéey da nga texe. Wax nañu ku ko wan ginnaaw da nga dem safaan ba. Wa huwa al-huda wa siraatul mustaqimu lana fa kullu man xaafahu laqa saxawaati. Wax nañu ku ci sëgg te siggi woo alxuraan rek di sa mbir nga sax ci te mosoo dellu ginnaaw, mosoo siggi, mosoo gestu, yow da nga doon kenn ca borom ba. Fa kullu man xat sabata fiihi walam yaltafita za amanin yakun fata inda sakuril akrami. Waaw, yàllaa ko wàcce indi ko ci ñépp muy lu toftale. Yàlla wàcceel nu ko nag, waaye muy njub ci képp ku jàng, ndax alif lam mim zalikal kitaabu laa rayba fihi hudan lil muttaqina. Léegi mu arsalahu laahu ila kullil wara murattila dhikran alayhi unzila hudan li zi taallumi. Waxe nañu alxuraan nu ne moom Cheikh Amadou Bamba jàppe na ko nu neet wax ko, Dem na ba wax ni jàppe naa ko ni silmaxa bu jël ab tumam jox aji gis boo xam ni day wommat te koy dimbali. Masikan bil kitaabi maska dariri bi yeddil qaaidil basiril muayni. Léegi fële ca asiru dafa wax ni tamassaktu bil hablil matinil murattilan wa bil xurwatil wusqa allati hiya nuuru. Daa di wax ni huwal kanzu wal kibritu wa zaadu li huna waaye bihi tantafi naaru gadan. Sama borom moo waxoon ca Lanraaf wala zina yu masikuna.